Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu, bokki jullit ñi, seen xarit, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey mooy ñëwaat ci seen firi alquranul karim bi nga xam ne nii moom la ñuy def ci jàkkaay maam Ousmane Dieng ci Banjul Lancaster. Te jamono dikkee nim ñëwee, ñuy ñaan feebar bi ñuy wax corona, Yàlla jeexal ko jàmm ci àddina. Ñi nga xam ne nii ñoom la dal, Yàlla nañ wér. Ñim dalagul, Yàlla bum leen dal. Yàlla na Yàlla nasaxal feebar bi. Ñu daldi dippee firi bi jamono mayeetul ñu dajee, waaye ñu dell ko, ñu def ko nag ci facilité jamono yi nga xam ne moo am. Waa famille bi yëpp d'accord, ñu continuer di ko def, ñu di ko defee ci biir daara ji, ci suñ kër gi, ci daara ji, waaye di leen ko yónnee muy war a jaar ci nga xam ne nii mooy jokkoo yi xew ci jamono. Ñu ngi leen di gërëm, di leen siyaare, di wax ne ñu ñëwaat kon ci firi mi. Ñu wax a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi arrahmani rahim, liyajziyahumullahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi. Foofu la ñu xemoon démb.
Ñetti façon firi la am ci Alquran. Benn bi mooy danaa ko wërsëgal ci lu duhul réglé, bi xayri xisaabin, ci duhul réglé. Bi xayri xisaabin danañ wax ci lu duhul lu ñuy nattale, mooy loo xam ne ni kenn du ko lim di xam ñaata la, dañuy jël rek jóoral ko ko. Benn bi bi xayri xisaabin mooy bi xayri taxabin, ci lu duhul coono, mooy ba ñëw ca suuratu Ali Imran. Tey nday Maryam alayha salaam doon wax ne bañ ko laajee foo jëlee meññeen mi, mu ne mu ngi jógee fa Yàlla, te xamal ne Yàlla day wërsëgal ku ko neex bi xayri xisaabin googa, bi xayri taxabin lañ koy firi, mooy ci lu duhul coono. Tey nag ñi ngi kon ñu dooree ci walladina daal gaay nga xam ne kafaru, weddi nañ Yàlla. Yàllaa ngi ñëw di léeb si jëfi xéeféer. Mu ne walladina kafaru daal xéeféer yi, ñooñ ja ahmaaluhum seen jëf, yooli jëf yi waroon a xam, ñoom moom lay bëgg a léeb ne ka comme sarabin njurux lay doon, njurux boo xam ne bi xiixatin mu ngi ci pàkk. Pàkk suñ ko waxee mooy bayaal boo xam ne nii benn néeg amu fa. Ka sarabin dafa mel ne njunux bi xiixatin bu nekk ci pàkk. Njunux mooy su naaj wi tàngee nga taxaw ci tali bi wala nekk fu xeer ne, loolu ngay séen mu mel ne ab taataa, loolu mooy njunux. Mu ne daal koo xam ne nii da nga weddi Yàlla, li nga defoon fii ci àddina, nga xam ne soo àllaaxira da nga war a faye, soo ñëwee dañ lay wax ne la sa jëf ji ci boppam dafa mel ne day njunux rek, noonu la de, foo ko séen soo ñëwee ba xag si fa rek ba doo ko fa fekk de. Kon moom kon dafay naxaate, waaye kim gën a mën a nax nag mooy ki mar. Moom la Yàllay wax ne jëfi xéeféer noonu lay mel. Walladina kafaru, xéeféer yi, amaaluhum seen jëf ci yàqu, ka sarabin dafay mel ne njunux, bi qiixatin ci pàkk, yaxsabuhu dana ko foog, wala yaxsibuhu dana ko foog, asamaanu aji marji maa an ne ndox la gis. Ci ndox su ko kii mar su ko séenee day foog ne moom ndox rek la gis de. Hatta isa jaahu, waaye saay wu ñëwee ñëwal ko, ñëw la nga ñëwal lim séenoon, lam yajidhu du fa fekk shay an muy dara de, du fa gis muy ndox, fekk la ma an wala saraban, wa innama shahada saraban fa hazumat hasratuhu. Loolu nag day gën a yokk pertam, day mel ne maram day fay gën a yokk. Seen ne taataaxa nga nale, ab dégg nga nale, ñëw ba xag si ne xaaral ma naan, ñëw xag si muy naxoo mbaay, foo ko seen rek soo jegee doo ko gisati. Mu ne xéeféer noonu la mel, jëfam bokkaale gi muy bokkaale mooy màbbu lépp lu mu defoon fii ci sarax.
Lépp lu mu defoon ci jokk bokk, lépp loo xam ne nii su ko jullit defoon fayeku ko àlaxira, xéeféer su àlaxira daf koy fekk loola di perte de, day yàqu. Mu ngi mel ni njunux bi nga xam ne nii yaxsabuhu dana ko foogee azam aanu aji marji ne maa a ndox la, hatta isa jaahu bus ko dikkalee lam yajidu du fa fekk shay an dara ca nam ko foogee xoon. Waaw waaw, yaakaar bu tas rek la koy indil de. Wa wajada waaye nag dana fekk Allaha Yàlla indahu foofa fam seenoon ne fa lay amee teraanga, su ñëwee fekk Yàlla di ko fa xaar de. Kon xéeféer kon fam seeni ne lam loon def dana ko jariñ, su demee ba àgg fa Yàlla doon séentu ak njariñ dana fa fekk ay duma de. Moo tax mu ne wa wajada laaha dana fekk ne Yàlla indahu ma nga fa moom, fa jëfam loon séentoo ju fay ko jëfam, fa lay fekk Yàlla téye yarab fàq di ko nekk de. Fa waffaahu mu daal di koy matalal moom Yàlla xisaabahu ak regleem ta mooy fayam. Te wallaahu Yàlla mi nag regle ñépp, kenn ku ne loo defoon mu fay la. Sarihul xisaabi aji gaaw la ci regle de. Ku foog ne nit ñi bëri nañ ba su àllaaxira Yàlla du mën a fay ñépp seen jëf, yow kon su boobaa sa yaakaar nax na la de. Lool moom la Yàlla léeboon, mooy aaya bii, aaya bi firi li muy wax ci Alquran, mooy aaya ba ca Kahfi Yàlla ne allazina dalla sahyuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna wala yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunhan. Ndaal ñi nga xam ne ni seen jëf dafay sànku fii ci àddina, ndax xamutoon gëm Yàlla amut ca woon, ñoom ñu foog ne baax na, foog ne lépp rafet na, su ñëwee ca kanam Yàlla rek dana fekk lañ defoon yàq de. Yàlla waxaat na ko feneen ci suuratu Ibrahima, la Yàlla firihaat wax ju mel noonu ci jëfi xéeféer ne masalu lazina kafaru bi rabbihim, lépp lu peen maa ngi lay xamal jëfi xéeféer su alaxira, axmaaluhum seen jëf karamadin dafay mel ne doom. Gis nga suuratu Nuur dafa wax ne kasarabin comme njunux la, nga seen ko foog ne taataa la ñëw doo fa fekk dara. Waaye Yàlla wax na ci Ibrahima ne jëfi xéeféer de comme doom la, karamadin comme doom, mooy jalab doom, jalab doom boo xam ne istaddat bihi riihu fi yawmin haasifin, call weer bis bu call weeru fekk ñi ngi jóoroon jalab doom, call weer la tat lool, mu daldi riddi, ngileen ba daldi ñëw fi yawmin haasifin ci biir bis boo xam ne nii bu riddi la. Mu ne su boobaa laa yaqdiruuna ala shay'in de, call weer loola su ñëwee day naawal doom ba ba dara du fa ne de. Mooy xéeféer kon mel na ne def na dara ba jóor na ko comme ni jóorab jóor bi mel, comme ni jóorab doom bi mel, waaye su call weer ñëwee daf koy naawal, dara du ci des de, du ko mën a dëppaat de muur ko, fokk ngelaw li tasaare ko. Mu ne noonu laa koy léebee. Wallahu Yàlla sarihul xisaabi ku gaaw la ci regle. Kon gis nga léeb boobu ci Ibrahima, doom la léebee ni call weer di tasaaree jalab doom, noonu la jëfi xéeféer di yàqoo. Ci suuratu Nuur mu léebee ko comme ni nit di séenee lu mel ne taataa muy njunu, su ñëwee ba agsi fa mu ko séenoon du fa fekk dara, noonu la ko léebee ca Ibra ca suuratu Kahfi. Yàlla léebee fa ne jëfi xéeféer mooy foog na ne mu ngi ci dara, waaye su bis ba jotee yuuxu dana jógee fuñ ko foogee xutoon, fekk wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunhan. Yàlla mu ne aw wala sax kaay ma joxaat la beneen léebaat bu bokkutam junux ci suuratu Nuur. Damay wax ne aw wala jëfi xéeféer ka zulumaatin dafa mel ne lëndëm.
Fii baxrin ci géej lu ji yin ngay aji xóot, géej gu xóot a xóot. Laay wax ne leen lu peen jëfi xéeféer dafa mel ne koo xam ne ni danga nekk ci géej gu xóot, yaxsaahu muur ko mawjun duusu géej, min fawqihi ne ci kaw duus woowa mawjun beneen duusu géej. Waaw, bul fàtte la nga jàngoon ci balaaxa, wa in ata nakiratun mukarrara taxaayaru wa anhumu qad zakaru. Loolu nga jàngoon ci Tabsiratul Azhan. Sëriñ ba dafa waxoon ne saay wu nakira ñëwee ñëwaat, lim njëkkoon a tudd ak lim tuddaat bokke hunde. Moo tax wattaqu yawman laa tajzi nafsun an nafsin shay'an, nafsu bee ak nafsu beneen bi bokkewuñ. Nafsu benn bi nafsul mu'mina, beneen bi nafsul kafira la. Loolu mooy xam le ne doom aadama ci boppam xéeféer waaye mën naa yóbbu xaale jullit ko moom. Kon ñoom jullit ñi mën nañoo jëriñoo xante, ñoom may nañoo mayante lii ki nga bokkalut fu ngeen jëm nga mënta may lii. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an, koo bokkulut foo jublu mënoo ko yóbbaale te yàggee wér bokku leen jublu waaye alaxira. Kon loolu li muy dàq kon ñaari nafsu yi, benn bi nafsul mu'min la, benn bi nafsul kaafira, ndax ñaari nafsu yëpp dañoo nekk nakira. Fii mawju ñaar la fi tudd, moo tax mu ne yaxsaahu dana ko muur mawjun duusu géej, min fawqihi dana ne ci kawam mawjun, waxal ne beneen duusu géej, sahaabun min fawqihi mawjun min fawqihi sahaabun niir, moom it dana ne xaar ca beneena ca kaw. Kon da nga gis ne géej gu xóot, duusu géej ñëw, weneen duusu géej ne ci kawam, duusu géej gu ñaareel woowa saxaabu niir mooy ayaj daal di koy tiimaat. Waxal ne lëndëm këriis, lëndëm këriis moo fay nekk. Yàlla ne loolu nag mooy zulumaatul ay lëndëm yoo xam ne baaduha yenn ca lëndëm ya fawqa baadin ñu ngi tiim yenn ya. Lëndëm këriis gi noo koy xamee? Mu ne ba sax de isaa su fekkee ne axraja génnee na moom waa joojee te biir lëndëm ba yeddahu loxom, su tàllalee loxom lam yëkkat xawut yaraaxaa di ko mën a gis, waajur koo mën a gis ngir lan? Ngir lëndëm. Xéeféer nag noonu la mel. Mu ne dafa mel ne ko ne ci géej goo xam ne ni duus ci kaw duus bi, duusu géej gi jeexee nga ne xëy na leer dana xam, far asamaan si daal di def daal di xiin kaw duusu géeju ñaareel wa saxaabu nga am fa niir yoo xam ne mu nga xiin ba ubale doo kon la fa ne du dara lu ma yàq lëndëm yu teglantoo. Loolu mooy zulumaatun ba'duhaa fawqa ba'din. Waa ji kon ndax dana xam fi mu jëm? Mu ne ndax isaa axraja yadahu lam yakad yaraaha, su génnee loxoom sax du ko xaw a mën a gis. Wa man lam yaj'alillaahu lahu nuuran, wa man lam yaj'al ku defut ay allahu Yàlla lahu di ko ñeexal nuuran leer, Yàlla kum mayul leer fa maa lahu de di ko ñeexal min nuurin ci leer. Yàlla kum mayul leer doo ko am. Yàlla nañu Yàlla may leer. Yàlla ngi xam le ne àllaaxira daal maay joxe leer yi, te koo xam ne ñi xamoo mayuma la ko doo ko am, te ku sa leer jeex sa yoon daal di lëndëm, nga daal di daanu ci kàmbu. Moo tax yéeféer yeeg naafeq yi dañuy wax ne yawma yaqulu almunafiquuna walmunafiqaat lilladina amanu nduruna naqtabis min nuurikum qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran. Duñ mën a deltu xat gannaaw ndax ñëw àddina du xam, duñ mën a dem ca kanam.
Ndax amuñ luñ niitee, ñu daal di ne tekkum taxaw. Fa duriba baynahum bi suu'in lahu baabun baatinuhu fihi rahma, fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azaab. Ñu daal di def miir fensi boo xam ne ab làkk mu wër leen boor bu ne, ndax ñoo mënatuñoo dem, ndax amuñ seen leer ga fay na, te mënuñoo deltu gannaaw, te fekk xala ndax xala àddina jeex na. Yàlla mu ne ñu daal di fay nekk di daal di mos bugalam Yàlla. Kon Yàlla ñu ngi lay ñaan sa Yàlla nga ñu may leer àllaaxira, waaye Yàlla nga ko njëkkee fii ci àddina. Wa man lam yaj'al, ku mu defut, Allahu Yàlla lahu ñeexal ko nuuran leer, fa maa lahu déddi ko ñeexal min nuurin ci leer. Yàlla ku mayul leer doo ko xam, ndax gis nga lëndëm mi xéeféer dafa bëri. Yàlla wane na ne lëndamaayu pas-pasam ak lëndamaayu kàddoom ak lëndamaayu jëfam, yooyu lëndëm yooyu yëpp Yàlla daal di koy nirale ci duusu géej, weneen duusu géej teg ci kaw, beneen ay xayat daal di koy tiim. Yàlla xam le ne xéeféer pas-pasam leerut, ndax lim fas bokkut ak li xam, waaye itam li muy wax leerut, ndax waxut baatam laa ilaha illallah, waaye li muy jëf baaxut, ndax jëfut li lislaam bëgg. Waaye itam gannaaw loolooy li xew, kon xolam ba ay lee lëndëmi kese moo fa ne, ndax la muy dégg lëndëm la, la muy gis lëndëm la, la muy xelaat lëndëm la. Innahum illa kal anham, su ko defee ñu nekk ahma asamm ab kam, boolante salmaxahu, boolante tëx, waaye boolante lu ñàkk a mën a wax lu baax. Mu ne xéeféer noonu lay mel su àllaaxira. Yàlla nañu Yàlla jubal. Alam tara, xanaa xamoo, anna laaha, naka Yàlla, yusabbihu lahu, dana ko sàbbaal, man képp koo xam ne fi samaawaati, yaa ngi ci biir juróom-ñaari asamaan, wal ardi, ak mboolem ku ne ci juróom-ñaari suuf. Yàlla ngi xamle haa beneen xamle, mu ne mu ngi yëgle ne di yéebaane ne asamaan ak suuf ñi fi nekk danañ sàbbaal Yàlla. Alam tara boo gis ci Alxuraan, xoolal li ci topp. Su fekkee ilaa la mooy xoolal, su fekkee ilaa topput ci mooy xanaa xamoo. Alam tara, xanaa xamoo nga koy wax, ndax lu ko waral, alam tara boo gis ñu te ilaa topp ci, soo xoolee bët mën naa tegu ca kaw lay la xooloo, ndax Yàlla du la wax xoolal nga xool te dara defut fa. Loolu ak yàq la ak wax ju neen la. Waaye saay wala waxe alam tara te ilaa topput ci, duhut xool ak bët, xam ak xel la. Waaw, xool ñaar la, bët dafay gis, xel dafay gis. Bët bu gis nag te xel bu gis mooy ru'yatu ilmiya. Moom jamono ju ne alam tara lay wax, mu jëlgatee ilaa booba basariya lay doon. Su jëlgateexut ilaa muy ru'ya basari, muy ru'yatu ilmiya. Fii nag moo fi ne alam tara, xanaa xamoo. Moo tax ba Yàlla waxee alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili, booba su Muhammad gestoo xoon du gis yaxi xéeféer yet, ndax bañ leen rayee muy Abraha ca suratul fiil, ray nañ leen ba ma 50 fan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam door a juddu. Yonent juddu ba mu xam 40 at, Yàlla door koo yónni muy yonent. Saar yay wàcc ba alam tara wàcc muy suratu fiil, Yàlla ne ko alam tara, su gestoo du gis soldaar bi daanu, du leen gisati. Maase na nañ leen bu yàgg, at yu yàgg lañ deexoon, yoo ëpp 50 at. Kon loolu lay xamal ne la alam tara kayfa moo ca topp, waaye ilaa topp ci. Su ci ilaa toppoon Mu dem xool néew ya fay tëdd. Waaye nag kayfa moo fa topp naka loolu nag xel mi Yàlla xam, xel a koy xam. Li xolof di wax ne noppam ak borom. Alam tara, xanaa xamoo ne anna laaha, naka Yàlla, yusabbihu lahu, dana ko sàbbaal, man fi samaawaati wal ardi, mboolem ni ne juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, wa ak xoyru picc nana sàbbaal Yàlla moom itam kat saafaatin. Lahu man fi samawati wal ardi wa tayru saafatin kullun qad alima salaatahu wa tasbihahu wallahu alimun bima yafaluun. Ngeen ngi jéggalu, network bi mooy xaw di dox. Alam tara, xanaa xamoo ne anna laaha, naka Yàlla, yusabbihu lahu, dana sàbbaal ko, man fi samawati wal ardi, mboolem li ne juróom-ñaari asamaan, wal ardi, ak juróom-ñaari suuf, wa tayru, picc, saafaatin, way tàllal seeni laaf lañ de, mooy way sàppewu lañ nekk ci kaw asamaan de, mooy tàllal ay laaf, ay baasitaatin wa ajnihatuhunna de. Ñu ngi picc yi ñoom itam ñu ngi tàllal seeni laaf di naaw ba ca kaw. Benn aaya ba mu ne maa yaqbiduhunna illa arrahman, dara téewul ko lu ma yeg Yàlla de. Wa tayru, picc yi ñoom it dañuy saabal Yàlla suñ yéegee naawee ba ca diggante asamaan ak suuf, saafaatin, di way saabal, moo di way tàllal seeni laaf lay wax. Loola nag sabbal la ca ñoom. Kullun, ku ne ci boole bi daafoon yi, muy picc lu duhut picc, xad alima, xam na moom Yàlla, salaatahu, julleem gami jullil Yàlla, wa tasbihahu, ak sabbal gami sabbalal Yàlla. Wallahu, Yàlla daal, alimun, aji xam la, bi maa, ci lépp loo xam ne, yafaluuna, yéen a ngi koy def de. Walillahi, aji sax di ñeel Yàlla, mulku samawaati, nguur ak juróom-ñaari asamaan, wal ardi, ak nguur ak juróom-ñaari suuf, nguur ak juróom-ñaari asamaan ak nguur ak juróom-ñaari suuf, Yàllaa ko moom de. Wa ilallahi, jëm ne ci Yàlla rek rek rek, almasiru, mujjuwaay ba de. Alam tara, xanaa gisoo ne, alam tara, xanaa xamoo ne, anna laaha, naka Yàlla, yusji, dana màng. Màng mooy jiital, waaye mooy jiital jiitalab ndànk topp ci li nga jiital rek, baxi ko muy dox ak sagom, bokkut ak saaqa yasuuqu. Saaqa yasuuqu mooy jiital ba mën naa nekk bi xunfin wa rifqin, waaye jiitalab al isjaau moom du doon lu ma yegg illaa bi rifqin, mooy nga jiital loo xam ne yaa ngi ko màng, waaye nag nekko di ko gërbal, yaa ngi dox ndànk topp ci kawam muy demee sagom, waaye nekko di ko xàjji. Loolu la Yàlla xamle de, ne niir yi noonu la ko ngelaw liy def, waaye wuute nag ni ñuy jiitalee xéeféer yi ak jullit ñi bi daa fo nii soo àllaaxira de. Moom la wax ne wasiiqa allazina taxaw ak wasiiqa allazina kafaru ila jahannama zumuran. Saaqa yasuuqu booga mooy firi xommat goo xam ne forcé mën na caa xam, mën na caa ñàkk am. Waaye suñ waxee al isjaau moom jiital lay doon goo xam ne moom jiital ak xoyofal la de. Moo tax mu ne alam tara, xanaa xamoo ne, anna laaha, naka Yàlla, yusji, dana màng, sahaaba, niir, summa yu allifu, topp mu tàppale leen, mooy boolante leen, summa yu allifu baynahu, topp mu tàppale niir bi ak niir bi, xayat bële dem dabi xayat bële, xayat yi di àndandoo, di tàppaloo, di dajaloo. Ngir lan? Ngir rek war a liggéey lu ñuy tuddee xiin de.
Kon Yàlla mu ne xanaa gisoo ne maay ki nga xam ne maa def ngelaw li, ngelaw li ñëw puus xommat benn xaye yóbbu ko beneen palaas, xommataat beneen yóbbu ko beneen palaas, beneen palaas. Su ko defee yadummu baaduha ila baadin, jël yenn yee ñu tàppehu ca yenn ya, su ma yejxaluhu topp mu def ko rukaaman, mu nekk di lu rënkaloo, ay mutaraakiman, mu nekk lu rënkaloo de, mu nekk loo xam ne bii day fay war bële, mu jël niir yi jiital leen ñu teglantoo de. Alam tara anna Allaha yusji sahaban, man maa màng niir yi, su ma yuallifu baynahu, maa leen tàppale mooy boolante leen, su ma yejxaluhu rukaaman, topp ma def yenn ci kaw yenn yi ñu rënkaloo. Fa tara nga daal di gis su xiin wa demee ba ñor xomm, Yàlla mu ne soo sama coobare ñëw, fa tara nga daal di gis alwarqa taw ba yaxruju du génn min xilaalihi ca përëx wërëx ya, mooy ca bën bën ya, nga daal di gis nag taw ba di génn ca bën bën ya de, mu mel ne ab tame la boo xam ne bu ñuy sotti ndox nga seen muy jaar nag ci seen yi di ñëw de. Soo gisee taw bi di ñëw ni muy ñëwee, Yàlla mu ne la ma xamee taw tame boo xam ne bëñ yu sew la xam, suñ ci sottee ndox ma mu sewal pepp ndox ma ba su xagsee su leen laalee du leen gaañ, su duutoon ak lool su peppi ndox yi dóoree su xagsee ci kaw xeera lay jam de. Waaye Yàlla mu ne maa ko tame ci jaarale ko ci tame boo xam ne dafa am pepp yu dafa am bën bën yu sew, loolu mooy xilaal. Xolof naan përëx wërëx mooy bën bën bu sew boo xam ne nii dafa jaar jàll. Moo tax li nga yax bu xamaan bën bën ci biir yuur ne ki, loolu la xolof daan wax përëx wërëx. Loolu nag Yàlla mu ne tame bu xam ay bën bën yu sewaay yu xeet yoo xam ne mooy tame ndox ndoxam taw mi ba nga xam ne su ñëwee du leen gaañ, ci laa ko jaarale de. Su ma yejxaluhu topp mu def ko rukaaman muy rënkaloo, mooy rënkaloo mooy warante de. Fa tara nga daal di gis alwatqa taw bi, gis nga baata taw ci alquran da nga xam watqu matar lay firi, da nga xam xaysu taw lay firi, waaye mooy taw boo xam ne gannaaw bekkoor lay ñëw. Wa huwa alladi yunazzilul xaysa min ba'di ma qadatu, xaysu mooy taw, mooy taw boo xam ne gannaaw bekkoor la ñëw. Waaye danañ al wablu dana firi mooy waamee, am na lu ñuy tuddee tallu, mooy ñepp ñeppal. Fa in lam yusibha waabilun fa tallun, ñëw na ci suuratu Baqara. Kon wablu ak tallu ak watqu ak xaysu yëpp mu ngi bokk ci baat yi nga xam ne mooy baatu matar de, taw lay firi. Fa tara nga daal di gis alwatqa taw bi yaxruju muy génn min xilaalihi ca bët bën ya, wa yunazilu dana wàcce moom Yàlla mina samaa'i tukkee ca niir ya, dana wàcc tukkee ca niir ya, min jibaalin laala loo xam ne nii ay doj la yoo xam ne de fiiha nekk na ca min baradin yulde, mu ne mu daal di wàccee xoggi galaas yoo xam ne comme aw xeer lay doon de, nga daal mu daal di wàcc fiiha nekk na ca min baradin ci yulde. Fa yusibu dana jot mooy dënnu ga ak manu ga nga xam ne mooy ànd ak moom de. Fa yusibu dana jotal bihi ca moom manu ga may yasaa'u mooy barat ba, may yasaa'u ku ko soob, wa yasrifuhu dana ko jàllar bi mu ñàkk dal may yasaa'u ku ko soob de. Yàlla mu ne manu goog su ñëwee kum laal maa ko dogal, kum laalutit noonu laa ko dogalee de. Moo tax mu ne fa yusibu bihi man yasaa'u wa yasrifuhu am man yasaa'u, yakaadu xaw na sanaa leerak barqihi melaqu dënnu wa yazhabu di demee bil absaari ca bët ya de. Mu ne booba ba manu googa di wàcc melax ga muy àndal tuuti ko noon mu yóbbu xaale li ngeen sonnoon a xam ci bët de. Waaw waaw, kon manu la goo xam ne leeraay ga dafa ëpp ba tuuti konoon mu yóbbu seen leeraayu bët yi de. Mu ne man maa it ki dogal lool, waaye kum laal man la neex, kum laalutin man la neex de. Kii def lool mooy Yàlla mi nga xam ne yuqallibu mooy jàllar bi allahu Yàlla allayla wa nahaara guddeeg bëccëg. Inna fi zalika naka nekk na ci ni jàllar bi gi muy jàllar bi guddeeg bëccëg la xibratan waaru li ulil absaari Ñeexal borom gis yi de. Yàlla ko am bopp la, mu ne suy wane mu ngi wan kii nangoo gis. Moo tax yaa ulil absaari lay wax, yaa ulil nuha lay wax, yaa ulil albaabi lay wax. Kon li qawmin yasmahuuna, li qawmin yaqiluuna, li qawmin yasmahuuna, li qawmin yatafakkaruuna. Yàlla ko xam bopp la, duy wax ak dox de, nit njaay lay waxal. Yuqallibu llahu layla wa nahaara, Yàlla mooy jàllar bi guddeeg bëccëg. Inna fi zalika, naka nekk na ci jàllar bi guddeeg gi ak jàllar bi bëccëg gi, la ayatin kéemaan li ulil absaari, ñeexal borom gis yi. Mboolem ko xam settantal danga ko gis de. Yuqallibu, dana jàllar bi, allahu Yàlla, allayla guddi, wa nahaara ak bëccëg. Inna fi dalika, nekk na ci jàllar bi gi muy jàllar bi guddeeg bëccëg, la xibratan waaru, mooy xalam de, li ulil absaari, ñeexal borom gis yi de. Wallahu Yàlla mu ngi xamle moom boppam di wane lim man, mu ngay continuer di wax ne wala kulla daabbatin, lépp aji yukkat, mooy luy dëgg, luy dëgg ci kaw suuf si de, mooy kullu ma yadibbu ala wajhil ardi, Yàllaa ko bind de. Yàllaa ngi xamle ne maa bind mboolem luy dox di teg tànkam ci kaw suuf de. Léegi loola daabatu suñ ko waxee du mooy kullu xayawaanin rek yeddibu ala wajhil ardi, nit ci la bokk. Léegi nag jamono dem nañ ba xurfiya, suñ ko waxee daaba ñu koy jël di ko def ci ay diggante xar ak nag ak bëy ak yooyu, waaye daaba mooy lépp loo xam ne luy dox la de. Yàlla mu ne maa bind yëpp min maa in, mu tukkee ci ndox. Gis nga mu ndox mbaatu maa u bii nakira la, nakira la goo xam ne nakiratu tanwiix la, mooy nakiratu nawxiya, waaye nakira la goo xam ne nii itam day xamle ne façon xeet la de, moo xam ne spécial ndoxam boppam la. Yàlla mu ne wallahu xalaqa kulla daabatin min maa in, ndox la moo xam ne ndox mu ne lépp loo gis ndox ma jógee ca góor ga, te mooy spécial ndox ma, ndox mi jógee ci nit, nit rekk a cay juddoo. Ni ndox mi nga xam ne moo juddoo ci am fas, fas rekk a ci mën a juddoo. Ndox mi juddoo ci bëy, ci bëy rek la juddoo. Moo tax ndox mi bokkut ak ndox mi nga xamoon. Nawxiyatu, loolu mooy nakiratu li tanwiixi, daf koo def nakira xam le ne bokkut ak ndox mi nga xamoon, beneen façon ndox la. Wallahu Yàlla, loolu nag balaa xaa koo jàngale, wallahu Yàlla xalaqa kulla daabatin min maa in, moo bind lépp luy yukkat mu tukkee ci ndox. Fa minhum, xam ne ci ñoom notal na maa yeddi bu xalaa waccil ardi, yi xam xel ci kaw yi xamul xel. Ndax li xam xel mooy nit ak jinne rek ci kaw suuf, yooyu moom notal na yooyu ci kaw yi ci des. Yi ci des mooy xar yeeg bëy yeeg nag yi, waaye su du wutoon ak lool kon dafay wax ne fa minha, waaye notal na alxaaqilu ala xayril xaaqili. Moo tax mu ne fa minhum, am na ci ñoom man, gis nga man lay wax, may yam si kuy dox ci mbindaafon yooyu di dox ci kaw suuf, te ñu ngi tukkee ci ndox moo xam ne spécial ndox la, nga xam ne mooy sperme, mooy mo niyu ndox mooma nga xam ne ci laa bind lépp luy dox. Ma fa minhum, am na ci ñoom man yam si koo xam ne ba mu juddoo xee ca ndox ma, su ñëwee di dox ma ngay doxee xalaa bannihi biiram, lu mel ne jaalaal, lu mel ne ay sax. Am na lu ñuy tuddee sax luq yi demee noonu, nga xam ne ñoom seen biir ya la ñuy watoo. Wa minhum, am na ci ñoom mbindaafon yooya nga xam ne ñu nga tukkee ca ndox ma, man yam si ñay dox ala rijlayni ci ñaari tànk, nit ñaari tànk lay demee, ganaar ak picc yi demee noonu ma ngay doxee ñaari tànk. Wa minhum, am na ci ñoom man ñoo xam ne yam si ña ngay doxee ala arbaxin ci ñeenti tànk, xarak bëyëg gëlëm ak fasak yi mel noonu yore ñeenti tànk. Yàlla mu ne li lépp mën a de, man maa jël ndox mi liggéey ci li ma ci liggéey, te lépp ci ndox laa ko jaarale. Ndox yi nag am na loo xam ne ba mu juddoo ci ndox, ba mu ñëwee biir lay doxee, ma ne la jaan ci la bokk. Am na loo xam ne ba mu ñëwee ñaari tànk lay doxee, ma ne nit ak bëy, nit ak ganaar ci la bokk. Am na loo xam ne su ñëwee Ñeenti tànk lay doxee, xar ak bëy ak gëlëm ak nag ci la bokk. Waaye ma ne am na luy ñëw loo xam ne damay wax ne Allah yaxluqu dafay bind, Allahu Yàlla, maa yasaa'u lu ko soob. Tuddal naa la doxee biir, tuddee naa la doxee ñaari tànk, tuddee naa la doxee ñeent, yi ci des yépp boolante naa leen benn do atte. Damay wax ci ñoom ne yaxluqu laahu maa yasaa'u. Soo gisee war-waraan mu am 44 tànk, ma nga bokk ci masiatullahi bi mu tudd toon. Soo gisee leneen luy dox ñu koy tuddee jaalaaw, te nga xam ne français mu ngi koy wax mille pattes, mille pattes la ko français di wax, mooy 1000 tànk, alfu rijlin, 1000 tànk. 1000 tànk nag kon mooy tànk ya bëri nañ, ndax compté nañ ko wala compté wuñ ko. War waraan nag araba ko tuddee Ummu arbaa wa arbaina, ñaari tànk yu mag ci kanam, ñaari tànk yu mag ci gannaaw, diggante bi côté bu ne, càmmooy ak ndeyjoor bu ne 20 tànk. Su boobaa nga am foti ci ñaari wet yi, nga am ñaar yi jiitu ak ñaar yi féetee gannaaw, mu nekk di 44 tànk. Xolof xool ko xamul num, arab xool ko xamul num koy tuddee, mu ne ummu mooy borom, mooy yaay, arbaa wa arbaina, 44. Comme li xolof xoolee rab wi ñuy tuddee xari geen. Am na benn rab olof daf koo xool xamul num tudd, moom li ngay mooy li ngay di wax mbëggaan suukar. Olof ba nga ko xoolee xamul nu mu koy tuddee rek, daf ne ko xari geen, geen bee xar rek noonu la ko tuddee. Bari na lu ñuy tuddee wutal tur, nim melee lañ ko jàppee rek. War waraan xolof itam dafa gis tànk yi bëri di war wari rek, mu ne ko war waraan. Moom la arab di wax Ummu arbaa wa arbaina. Yàlla nag di xamle ne li doxee biir, ñaari tànk, ñeenti tànk, li nga xam ne ni xamaguleen ko te man maa koy bind, te bañ gisee jaalal xam nañ yaxluqu laahu maa yasaa. Yàlla xam le ni ci yooyu yëpp inna laaha naka Yàlla qadirun aji xam kàttan la ala kulli shay'in ci lu ne. Ba Yàllay wax malaaka yi ñaata laaf la ñuy xam, lii la waxoon. Dafa waxoon ne alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi jaahilil malaikati rusulan, ne uli ajnihatin boroomi laaf lañ, ne masna yu ñaar ñaar, wa sulaasa yu ñett ñett, wa rubaaha yu ñeent ñeent. Yaziidu dana yokkal fil xalqi ci bindam malaaka di ko defal laaf maa yasaa'u lu ko neex. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam gis Jibril mu am 600 laaf, sittu mi ati janaahin. Jibril ba ko yonentu di gis, wala qad ra'aahu naslatan uxra, boobu Jibril 600 laaf la xam, te wax na ko ne ko Israfil laafam yaa ëpp suma yos. Waaw waaw, kon nga dégg kon yaxluqu laahu maa yasaa'u ga Yàlla waxoon, masiatullahi kenn mënu koo natt. Moo tax ba ñuy wax li mbind wal xayla wal biqaala wal xamira li tarkabuha wa zinatan, dafa waxoon ne wa yaxluqu maa laa taalamuun. Moo tax gëlëm yi daal di ñëw, moo tax gëlëm la Yàlla tuddoon ci waruwaay, fas la Yàlla tuddoon ci waruwaay, barkeel la Yàlla tuddoon ci waruwaay, waaye mbaam la Yàlla tuddoon ci waruwaay. Wal xayla wal biqaala wal xamira li tarkabuha, waruwaay yooyu la Yàlla tuddoon. Waaye hin nag booba xam na yeneen waruwaay yu fi ne, waaye Yàlla mu ne wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, am na loo xam ne àggaguñ ca, da ngeen ca àgg, bindal naa leen lu ngeen xamul. Ñëw na nag saykul ñëw, raay da ñëw, jakarta ñëw, sareet ñëw, oto ñëw, pileen ñëw, gaal yi daal di ñëw. Kon wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna, loola mu ngi bokk ci maa laa ta'lamuuna ca bam ñuy jàngal ci suuratu Naxli waruwaay yi nga xam ne moom la xam. Mu waxoon ñu bu xayla te mooy fas, bi xaala te mooy barkeele, xamiira te mooy mbaam. Waaye itam mu daal di mujj ne ak yi nga xam ne nii mu ngi ñëw te xamagu leen ko, daal di ñu daal di gis oto mu bokk ci waruwaay yi. Yal na Yàlla jàppandal waruwaay ñeexal doomu aadama, ndax doomu aadama rek moom la Yàlla mos a bind.
Warlu ko muy war suy dem. Lu mooy doomu aadama, Yàlla warlulut ko mu xam waruwaay bu mu war. Nit rek la Yàlla warlu mu xam waruwaay. Moo tax mu wax ca ba muy won nit lim ko defal, te mooy doom aadama, ca suuratul Israa ne: wa laqad karramna bani aadama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa rasaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Waaw, wa hamalnahum fil barri, su neexee ci géej ma def ko ci gaal yi, su neexee ci jéeri ma wutal ko waruwaay gumi war. Loolu nit rek laa ko warul. Loolu kon jaam lim war a def mooy sant Yàlla. Inna laaha naka ci lu ne wala laqad anzalna, wàcce ne ñun Yàlla, ayatin ay kéemaan, mubayyinaatin yu bér, wala nga ne mubayyanaatin yuñ béral. Ñaari jàngin yépp am na. Dañ jàng mubayyinaatin di lu bér, dañ jàng mubayyanaatin. Waxoon naa la démb bi ñu jàngee aaya bi nga xam ne moo ñëwaat nii, Yàlla di waxaat beneen feeloxaat ko. Nda waxoon naa la ne la su la neexee nga ne ayatin bayyinaatin mooy alquran, su la neexee nga ne ayatin bayyinaatin mooy saar wi. Yàlla mu ne maa wàccee alquran mu leer nañ, mu nekk mubayyinaatin muy ismu faahil, wala mubayyanaatin muy ismu maf'ul di luñ leeral nañ. Wallahu Yàlla yahdi dafay gindi may yashaa'u ku ko soob ilaa jëmee ko ci siraatin yoon mustaqimin way aji jub. Yàlla mu ne man maay ki nga xam ne maa bind doom aadama, maa ko liggéey, maa ko baaxee, jox ko téere bu koy jubal, téere ba leer naññi, ma tixe ca loxoom di ko xommat, xebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, yow mii laa fi indi nga may xommatal gaa yi ñiy jëm ci siratul mustaqim, te mooy siratullahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi, ala ilallahi tasirul umur. Mooy yoon wi nga xam ne ci la nit di dem ba àgg ci Yàlla. Wa yaquluuna danañ wax ñoom ñan? Aaya baa ngi wàcc ci Bisru mi nga xam ne naa fekk la xoon, dafa nekkoon di xuloo ak benn yahud ci ab tool. Yahud ba ne ko kañ dem ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di ñuy xàtte. Nit ñi yàgg nañoo xëccoo ay jàtti de, yàgg nañoo xëccoo ay pàkk, yàgg nañoo xëccoo ay tool, fi lañ ko fekk. Waaw waaw, waaye yonent bi waxoon na dara ci tool ak i pàkk ak jàtti, ne képp ku jël lu tool ne sebre ci jàtti nit, toolam nit, këram nit, la ko dalee ca meetar ba mu jël, su àllaaxira dañ koy xar ba mu àgg ci bàq ba, ñu deqati suuf soosa def ko muy ak ndombo, beltaal ko waaji ci ndiggam, mu nekk di beltaal safara. Lu toll ne benn meetar, lu toll ne sibru la waxoon, ku ko jël ci toolam jàmbur, këram jàmbur, mu ne loola dañ koy deqati ba mu àgg ca suuf, ñu def ko beltaak safara, takkal ko waa ji nga xam ne moo ko jëloon ci jàtti jàmbur. Ak ni tooñ ji bëree tey ci luubal palaasab jàmbur, war nañ cee baxi xel. Koo gis muy di ko def rek waajalagul àllaaxira. Wa yaquluuna, ñu ngay wax ne amanna, gëm nañ, billahi ci Yàlla, wa bi rasuli ak yonantu, wa ataxnaa, ñu daal di topp. Ñu di gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonantu, te topp nañ suñ ñu digalee ñu def. Su ma topp gannaaw ba ñu waxee kàddu yooyu, nga ne jullit waajaa ngi de. Su ma topp ba nga waxee ne waajaa ngi ngir li nga dégg mu wax, ndax ne ataxnaa amanna billahi wa amanna bi rasuli wa ataxna Allaha wa rasula. Gëm naa Yàlla ak yonant, topp naa Yàlla ak yonant. Ki nga dégg mu wax lii, su ma topp yatawalla, ma ngay du mooyu, fariqun kuréel, minhum ci ñi wax wax ji. Da nga fekk ci àddina ku ne Yàlla la gëm, yonant la gëm, te it lu Yàlla ak yonant wax loola lay def. Waaye gannaaw ba mu ko waxee ci wax rek la xem.
Summa yatawalla fariqun minhum, li ëpp ci ñoom ab kuréel, gannaaw ba mu ko waxee du mooyu na, min baadi zalika, gannaaw ba mu waxee ne Yàlla ak yonent la gëm, ñoom lay topp. Wa ma ulaika, déen ñooña, bil muminina, ñuy jullit. Yàlla mu ne man maa ngi wax ne ñooña waaju ñoo nekk jullit. Dafa amoon benn waay boo xam ne naa fekk la ñu koy wax Bisru, mu doon feeñal ak kéeféer, mu doon feeñal kon ak gëm Yàlla di nëbbu kéeféer, te loolu mooy naafeq. Kon daal wax na ne jullit la. Kon amoon xuloo bu mu xuloo ak benn yahud, jàpti lañ doon xëccoo benn tool. Yahud bi ne ko nañ dem ci Muhammad mu xàtte ñu, ci Madinatul Munawwar la xoon. Mu ne ko déedéet, nañ dem ci Kaab mu xàtte ñu, ndax Muhammad mooy njiitu jullit ñi, Kaab mooy njiitu yahud yi. Mu ne ko yow yahud nga, nañ dem ci sa njiital yahud la mu xàtte ñu, Kaab ibnul Asraf, ki nga xam ne saimul munafiqiina la. La yahud bi bañ ne man duma dem lu ma yegg ci yonent laay dem. Jullit bi bañ ne man ci njiital yahud yi ci laay dem, moo may xàtte. Waaw, jamono joo déggee xàtte jot, xàtte kat boo xam ne danay nangu nger, ci la gaa yi bëgg a indi kees bi ci yow, ndax yow yaa yow lañ mën a neexal. Képp kuñ du ne nangu, ku du nangu ku ko neexal, ki nga xam ne newut ci dëgg du bëgg a jël keesam bi indi ko ci yow. Waaye ji nga xam ne su ko buuxalee mu jël, lu mu ko dogal loo ci xàtte mu dogal, foofu lay bëgg keesam ba dem. Waaye na ngeen baxi xel ne bépp xàtte buy xàtte dañ ko xàtte xaat. Loolu maa ngi koy wax mboolem jooj, mboolem koy xàtte ci kaw àddina, moo xam Gambia la, moo xam lu duhul Gambia. Bépp àtte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dañ ko xàtte xaat, xatta ba man rasulullah su ma la joxee dëgg keneen, xamal ne xitxatun mina naari, dogi safara laa teg sa loxo, soo jëlee lakk de. Ndax man ni rek laa boo bu Yàlla yónni yaahuma boo damay déglu ni ngeen di layee. Léeg-léeg am ci yéen kum gën a mën a lay moromam, ma xàttee ni ma dégg, ni ma déggee. Waaye ku ma ci jox xàqu jàmbur, xamal ne xalu safara laa teg sa loxo. Soo ko texee rek Yàlla ka sa bopp. Ba lii xamee kees bi yëkkatiku na, tool la ñuy xëccoo, benn yahud la ak benn jullit. Waaye jullit ba Yàlla xam le na ne dafa wax ne gëm na waaye gëmul. Yahud bi ne ko kañ dem ci Muhammad, ndax yahud bi moo xam xaq te xam ne ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku maandu la, du jël nger, dëgg rek lay jaar, moo tax mu bëgg faa dem. Jullit bi mu woon kii woote ne jullit la di naafiq, Bisru lañ ko doon wax. Moom mu ne nañ dem ci Kaab ibnul Asraf, ndax xam na ne ko ku ko neexal da nga mën a xam dëgg. Mu ne ko déedéet. Coow li ñu xëccoo, ñu ne Yàlla loo wax, aaya alquran yi daal di wàcc ni man de xéemu naa waa ji ne wa yaquluuna, nee nañ amana, gëm ne billahi ci Yàlla, nee nañ de dañoo gëm, wa bi rasuli ak yonant, gëm nañ yonant it, wa ataana topp nañ, mu xasaf Allaha wa rasula, mu topp Yàlla topp yonant. Suma yatawalla topp mu dumóoyu fariqun kuréel minhum ci ñoom min baadi zalika, gannaaw ba waxee ak gëmam. Wa ma ulaika bi muminina, deen ñooñe di ay julit. Lu tax? Wa isaa duxu suñ leen xooxee ila laahi jëm ci Yàlla ñu xàtte xoofa, wa rasulihi ak yonantam xàtte leen, li yaxkuma ngir mu xàtte baynahum seen diggante, isaa ci mbetteel fariqun dana am kuréel minhum ci ñoom muxriduna way du mooyu lañ. Mu ne waa ji soo ne ko kañ dem ca cooj ba, mu ne nañ dem ca xaa ca looya ba, kañ dem ca jooj ba, kon kañ dem ca xaadi ne yóbbu suñ lii ca xaadi, xaadi bi nga xam ne daf naan Yàlla nee na, yonent nee na, mu ne ko man dama koy saman ca jooj.
Yàlla mu ne nag xéemu ngeen, war ngeen a xéemu. Waa jooj di jullit ne gëm na Yàlla, gëm na yonent, soo ko laajee mu ne jullit piir la. Su amee ab kees, soo ne ko kañ dem ci lislaam, mu ne lislaam doyut ko ci xàtte. Xam nga ne kii dee fala wa rabbika la yuminuuna, waat naa ci sa borom yow Muhammad ne sallallahu alayhi wa sallam, ci sa dundu lay waat, sa borom yow Muhammad lay waat ne laa yuminuuna, ñii du gëmuñ. Waaw waaw, maa koy waat, fala wa rabbika la yuminuun hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum. Kii wax ne jullit la, xam problème, nanguwut a ñëw ci Yàlla ak yonent mu xàtte, maa waat ne du jullit. Moo tax déet ñuy doon jullit. Ci suratu Nisaa Yàlla daf ne waat naa ko ci sa borom ne laa yuminuuna, duñ jullit, hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum. Lu may ak seen kees bi ci yow la ñuy ñëw nga xàtte leen ko. Soo xàttee, summa laa yajidu, topp duñ fekk, fi anfusihim, ci seen bopp, xarajan, benn tiis tiis, mimma qadayta, ci li nga xàtte. Te soo xàttee ba pare sax, seen xol warta ñux ñuxi. Wa yusallimu taslima. Moo tax Yàlla mu ne wa isaa duxu, suñ leen wooxee, ila laahi, jëm ci Yàlla, wa rasuli, ak yonantam, li yaxkuma baynahum, mbir mu xàtte seen diggante, isaa ci mbetteel, fariqun minhum, kuréel ci ñoom, muxriduna, ñu ngay dumóoyu. Wa in yakun, su nexoon, lahum, di leen ñeexal, alxaqu, dëgg, fekkoon ne ñoo xam xaq, ñoo xam dëgg, yëf yi du daanu seen kaw, ci yoon lañ ne, yëtu danañ ñëw, musriina, di way gaaw xommatu, ilayhi, jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Konoon danañ ñëw al israaxu, al ishaanu mooy al israaxu fi taaxati wal inqiyaadi, mooy gaaw ñëw xommatu daal di nangoo topp. Maanaam ñoom daal xamuñ dëgg, moo tax ñu dem ca ka nangu ñu ger ko. Waaye suñ xamoon dëgg, yatu ilayhi mus'inina, dana ñëw ci Yàlla ak yonent mu xàtte leen. Adax a maradun fi qulubihim la, a fi qulubihim, ndax dafa ne seen xol yi maradun, feebaru sikk sàkka. Waaw, dañoo am ñaari xel ci Yàlla am, ndax dañoo am ñaari xel ci yonent am, wala irtaabu, dañoo sikk sàkka am, ndax yaqaafuuna, dañoo ragal, an yahiifa, bam jeng, allahu Yàlla, alayhim, ci ñoom, wa rasuluhu, ak yonentam suy xàtte. Déedéet, benn ci ñett yooyu xamut. Dafa ne afi qulubi maradun. Waaw waaw, istifham taqriri Yàlla, sikk rekk ne ci seen xol yi. Amirtaabu, ndax dañoo sikk? Waaw waaw, dañoo am ñaari xel kay, sikkam fa. Am yaqaafuuna, ndax dañoo ragal, ay yahiifa, bam jeng, allahu Yàlla, jengal ab xàtte mooy xaafa, ay yahiifa, bam jengal, allahu Yàlla, alayhim, ci ñoom. Dañoo ragal Yàlla su jëlee kees bi xàtte bi jeng, wa rasuluhu, ak yonentam. Dañoo ragal su yonent jëlee kees bi jeng, looloo tax nangu ñoo indi kees bi ci Yàlla ak yonent. Bal baxal waay, ulaika ñooña, hum ñoom, azzalimuuna, ñooy tooñkat yi. Innama xamal ne kaana nekkoon na xawlal muminina, waxi jullit daahu mosa dañ di nekk, isa duxu ilallaahi, suñ ko xooxee ci Yàlla, wa rasulihi, ak yonentam, li yaxkuma baynahum, mu xatte seen diggante. Innama kaana qawlal muminina isa duxu ilallaahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum. Ma ne jullit piir kàddoom musta nekk suñ ko xooxoon ci Yàlla ak yonent lu may kay ñu xàtte la, an yaqulu, dañuy wax ne sami'na, topp nañ, sami'na, dégg nañ, wa ataxna, topp nañ, wa ulaika, ñooñu nga xam ne sami'na wa ataxna, hum ñoom almuflixuuna, ñooy ñu texe ñi. Te kat wa man yutihi llaaha, ku topp Yàlla, wa rasulahu, ak yonentam, wa yaxsa, mu ragal Allaha Yàlla, wa yattaqihi, mu teet ko, fa ulaika, ñooña boolante. Boolante lan? Asamhu wa taaxam, dégg li leen ya ñu xooleen, ñu daldi xuy xooleen ci Yàlla, atteeb Yàlla, ñu ne samihna, dégg ne, wa ataxna, ñu topp. Wa man yutihi llaaha wa rasulahu, ku taaxatu góog ku ko def.
Taaxatullahi wa taaxatu rasul, ku boolante topp Yàlla ak yonent, wa yaxsha llaahu, mu daal di xam xasiyatullahi, wa yattaqihi, mu xam taqwallahi, ragal Yàlla. Fo ulaayika, ñooñu nga xam ne ñoo boolante xasiyatullahi ak taqwallahi ak taaxatullahi wa rasuli, hum ñooña alfaizuuna, ñooy ñu texe ñi, mooy ñi nga xam ne dañoo tuufu. Sadaqallahu azim. Ci leen loon defal waxtaan, seen xarit la, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey, di leen nuyu beneen yoon, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.